Bokk ci vidéo yu am solo yi ñu leen jagleel. Soo bëggee itam bépp actualité en temps réel, c'est très simple: activer la cloche, nga bës ci bouton abonné ba noppi bësaat ci notification. Yomb na, gaaw na, yaa ngi ci biir Univers Info. S'informer devient une priorité.
Salaamaaleykum am internet Univers Info TV yu ñu safoo di ñu seytaan, nuyu nañ leen bu baax a baax, di leen ziar, di leen jaajëfal ci di leen jox seen wàccuwaay. Xam nga di ñaan Yàlla suñu Borom daal di def jàmm, ñu Tabaski ak jàmm ak salaam, ñëpp daal di am jàmm, kenn bañ a manqué. Ñi nga xamante ne nii amaguñu xar daal di koy am, jigéen ñi nga xam ne amaguñu xaalis am ko ci barke Seydina Muhammad. Waaye dañu naan su ko ñëpp fekkee rek, lekk ba suur, naan ba màndi, yeneen i ay détails la quoi. Mi ngi noonu. Acca petit, nuyu naa la bu baax a baax, góoru madame Sow. Su ko defee ma daal di seet si borom Bambey, dafa ñëw Dakar nag, muy Mbaye Sy Ndiaye numéro 2. Mu fas yéenee wax nag, daal di am lu ko metti lool. Su ko defee dama koy bàyyi mu daal di nuyoo avant tout. Mbaye Sy, ndaanaan la, nuyu naa la bu baax.
Salaamaaleykum, maa ngi leen di bëgg, di leen nuyu, di leen ziar, ah, di leen nuyu bu baax. Badiane, maa ngi leen nuyu, nuyu DG bu baax a baax, di nuyu waa Bambey gi mu jugee, waaw, di nuyu waa Bambey bu baax, nuyu ñëpp ñuy seetaan, di leen bëgg.
D'accord Mbaye Sy, ci loo nekk?
Waaw, sant Yàlla.
Ba am nga xar?
Waaw, amaguma xar nag.
Dégg naa waa Bambey yow la ñuy xaar de.
Yii, amaguma xar de. Waaw, man la ñuy xaar moom, man la ñuy xaar de, waaye xar mi ñëwagul de.
Aja Mbaye Sy, suñu la ràññeewee ñu bari ci Wally 2, borom Bambey, borom ay waaw.
Waaw, Waly, ndeysaan, Waly, waaw.
Ñu bari ci moom lañ la ràññeewee.
Ma koy nuyu bu baax, waaw.
Voilà, ñu jékki-jékki gisatuñ la nga ànd ak moom, parce que ba muy metti, comme ni ngeen ko waxee woon ba ñu ñëwee Bambey, lépp yéen la woon. Waaye Wally dëpp mu ñëw Dakar, mu mel ne déggatoo ko wala nekkatoo leen. Lan mooy problème bi?
Waaw, parce que Waly, maa ngi koy nuyu sax moom bu baax a baax. Commencement bi yow lépp leer na la, parce que ñëw nga ba foofu jël suñu. Ñu def émission, may nuyu Le Saw, sama ménagère bu baax a baax a baax, di nuyu Omaro Mbédé, ah. Di ko nuyu bu baax a baax, Maram Mbaye Séeri Dame Ngom, maa leen di nuyu, Son Sinko Diouf. Gars yi nga xam dañoo nekk suñu ginnaaw. Waly bu mel ni mu mel, ñoom ñoo ko def. Parce que Waly da doon nekk, xam nga rek, Bambey mooy loolu, du way, bëgg ko tamit trop. Man ma nekk artiste, jël ko ne ko nañ dem studio, mooy son bi gars yi di déglu nii rek, bi toj dëkk bi instant bi. Boo seetloo woon maa ci taasu wax si lu neex, macha Allah. Mais dafa fekk ni xam nga rek dëkk bi maanaam buzz dafa doy waar, te lu sotti am borom, noonu la demee. Mais reconnaissance daal baax na si doomu.
Da nga bëgg a wax ne Wally dafa topp buzz bi, après mu bàyyi leen, gesuwul ginnaawam, parce que yéen a doon ànd, mais gisatuñ leen, lan la?
Waaw, parce que dëgg rek laay wax quoi. Du ma wax loo xamante ne nii du dëgg, te man ku dee ak sa bàmmeel. Waaye depuis bi mu duggee Dakar ba tey gisatuñ ko, dégguñu ko.
Lu tax loolu?
Ah, xañ na buzz bi moo ko ëpp doole wala dara. Xañ na buzz moo ko ëpp doole, mais man su ma soñoon mu jéem a xalaat quoi démb, parce que bi muy métti, lël saw moo ko doon jàppale, mooy ko doon seen bagage yi, mooy ko yor compte bi nii, da ko doon jàppale bu baax a baax, di bàyyi liggéeyam, di bàyyi lépp, moom day jàng, yor otoom dugal ko ci, di ànd ak moom si garab yooyu ngeen di gis naan day répété yooyu, te yëpp moom moo ko doon def. Comprendre nga? Su ma sañoon mu koy bàyyi xel. Lës bu ñu déggante man ak danaa ma waaye gëj naa koo dégg depuis bi mu demee ba tey, te loolu rafetul. Moom sama xarit la, te dañ ne sa xarit boo ànd ak da nga koy wax dëgg, nga bàyyi xel si loolu, parce que nu mu mel Bambey la, te mu bàyyi xel waa Bambey bu baax, te Bambey ñu am fula ñoo fa dëkk.
Leuz ménagère am la woon wala?
Ménagère am la woon, moo doon gérer lépp. Kon Leuz, jour bi ñu defee live, moo dem jënd connexion si xaalisam, comprendre nga? Ñu def live boobu ñu defoon ba gars yi gis ko ba mën ko mën a invité si Bass Thioung ba. Waaw, Leuz moo lépp Leuz la, ay ñoom mbede ñoom ñoo doon def affaire yi. Place mbede lañ ko doon defee, da doon liggéey, ñu nekk si place am ba depuis 4 heures, 3 heures du matin. Comprendre nga? Ñu nuyu, may nuyu waale daam ko bu baax. Waaw.
D'accord. Programme bi nga xamante ne nii yéen a ngi ko doon préparé, muy Bass Thioung bi mu nekkoon jour dimanche, moom lañ defoon invité d'honneur. Léegi bi muy dem, yéen yëgoon ngeen ko, waroon na ànd ak moom, parce que da ngeen a waxoon ne yéen ay xàccandoo, xaw ma ni ko olof di waxee. Voilà.
Waaw, foofu tamit dinaa fi taxaw am lu ma ci leeral. Parce que Bambey damay génn, ñëpp naa ma la moo tax Waly dem yóbbaale wu la.
Teel micro bu baax.
La moo tax Waly dem yóbbaale wu la. Man du ma forcé ni naan ko yóbbaale ma far force. Man damaa diñ te aar dafa nekk ci man. Te ki nga xamante ni moom laay roy, tuddee ko sama bopp, muy Mbaye Sy, doo ko dégg si waxu ñaax fayda. Te man kooku laa teg sama bët, moom laay roy. Te xawma lu ñaaw ngeen ma laaj sax moo tax ma wax leen ni, mais fii ba suba mënoon naa ci bañ a wax, parce que intéressé wu ma. Dèjà sama place ngeen ma fekk may liggéey, man damaa yor sama liggéey di liggéey. Sama yaay yaakaar ma nekk benn doom bu góor si moom, yor ay rakk, comprendre nga? Foofu il faut ma taxaw fi bu baax a baax a baax.
Waxal.
Badiane.
Waxal.
Parce que Waly dafa yor staff bu dëgg. Damaa dégg Abba def benn sortie daan ne xanaa Waly bi muy jógee Bambey amul ay ñu ko dar.
Xoolal.
Am na ñu ko dar de, parce que toog nañ réunion waxtaan pour que boobu buy dem Dakar nii lay demee.
Parce que ménagère am bi nekkoon Bambey la sax daf ko waxoon ne ko jour dimanche booy dem Bambey, ñun ñooy booy dem fee si Bassirou ba ñooy ànd. Comprendre nga? Ñooy dem, bu demee nga def li ngay def, wëññeeku si waat. Parce que moom fu mu àgg kooku moo fa yóbbu. Dañ ko wax te dee quoi. Li may wax nii, am na ñoom bu ñu ko seetaan dinañ xam li may wax dëgg la. Wala ñoo doon ànd chaque jour. May nit ñi di ma woon naa ma yow ki ngay àndal ni dugg na fii, génn na fii, ma xam ne li muy def bëgg na ko.
Mais dégg naa seen kër la doon nekk suba ngoon bu dëgg bëccëg, ah. Añ, reer, ndekki, lépp seen kër la ko daan defee.
Déggoo li ma la wax. Son bii mu bind, son bii ñu way nii, sama digg la lañ ko doon bindee. Man du ma waxal ni loo xam ne amul. Man buzz fukkuma. Man artiste laa, damaa judd ci aar, yaru si. Waxuma pour ay fala fala. Man damaa judd si aar.
Moom judduwul ci Dakar da.
Waaw, moom xañ na da ko def parce que moom da doon liggéey, liggéeyam la nekkoon di liggéey.
Waaw, lan la doon liggéey?
Moom mécanicien la woon, gëm ko.
Mais ji nañu Dakar feeñu.
Waaw, loolu moom dëgg la, da ko feeñu si way, muy way lu neex. Ma nangul ko ko nag, nangul ko ne dafa am buzz, loolu moom kenn du ko bañal. Parce que su ma waxee ne amul buzz bi damay nax sama bopp. Ñëpp jox nañ ko bopp. Mais buzz da ngay xam noo koy gérer. Parce que Boucher wax na ko ko, Ketchup Boucher.
Ketchup lu mu ko wax?
Ma koy nuyu. Ketchup nee na ko de boo defee li ngay def ba pare dellul Bambey. Parce que waa Bambey dañ laa fonk. Te effectivement dëgg la, Bambey dañ koo fonk.
Kon Wally dafa fàtte waa Bambey nii nii.
Non, ah, du
Man am na ñu naan ma Wally depuis mu ñëw Dakar ba léegi kenn déggatu ko, ah.
Waaw.
Kenn xamatul ci lu mu nekk, dafa fàtte waa Bambey.
Parce que dañoo wax ne dañoo sàcc téléphone am, dëgg la. Mais am na si ñoo xam jege na leen jege boo xamante ni même lu ñu sàcc sa téléphone, sàcc sa wala nga mën a dégg, parce que ñoom si ñoom nga débuté quoi. Xam nga Sénégal wax bi dafa métti.
Dëgg la.
Parce que soo waxee dañu yaakaar da ngaa soxor, te ñu amul lu ñu soxalee kenn, parce que fii dara ñoru fi bañ koy màcc ba ñuy soxor kenn, ba ñuy soxoree kenn. Ñun ay artiste lañu. Ñun ay artiste lañu te dañoo gëm suñu bopp. Fu ne aar mënuñu faa yóbbu. Comprendre nga? Na jéem a xalaataat tuuti.
Moom ci ay loxo, yan loxo la nekk jamono ji?
Ah, instant bi de dégg naa ci que ñoom Bassirou la nekk. Te xam naa ne si Bassirou nu mu ne ku am fulla la, ku diiñ la. Parce que Bass gisoo ko si yenn yi. Ñu ngi ko encadré normal, mu nekk kilifa, nekk artiste bu mag. Comprendre nga? Mais dafa war a bàyyi xel ak fu mu mënti nekk, na bàyyi xel fu mu jugee. Yéen ñëw ngeen kër ga, yéen a ko doon jël, xam ngeen ni mu demee.
Mais yow dañ laa woowoon moment boobu nga ñëw.
Dañ maa woo parce que moom moo ne du ma def émission tant que Mbaye Sy ñëwul.
La moo tax bi ñëwee di wax Dakar defu ko?
Waaw, parce que man du ma, ah, ba muy dem Dakar yëgu ma ko.
Yëgoo ko?
Déedéet.
Tàgguwu la?
Déedéet. Nee na ma daal damay dem Dakar, mais waxum bon jour laay dem Dakar.
Dafa commencé di leen xeeb wala?
Waaw, xañ na loolu la. Buzz bi, xam nga buzz moom bu amee doole am na doole.
Attanul buzz bi nga bëgg a wax.
Waaw, ba tey mën naa ne lu ko waaye gisee la loolu, parce que Sénégal wax bi daa métti. Te boo bëggee tagg ñëpp, bu yàggee seytaane ngay doon. Man li ma dund laay wax, parce que su ma dee man sama bàmmeel la. Amu ku may neexal parce que damaa mën aar, man damaa mën li may def, artiste laa.
Est-ce que nekkul Wally li mu commencé def, xam nga, di siiw, gars yi naan Wally Wally, loolu moo la metti, sa xol tàng, nga commencé bëgg a gis sa bopp?
Non, xam nga lu tax, xam nga lu tax ba tey sama xol mën naa tàng, xam nga lu tax? Parce que damaa xam fi ñu jugee ma ak moom. Yow xam nga ci dara. Ba nga ñëwee lu mu la wax Bambey, lu ma mel nii la. Waaw, mais loolu da koy dëggal. Ñun soxlawuñ daraam, ñu dañuy liggéey. Man sama place nga ma fekk may liggéey. Soxlawuñ dërëmam. Mais nag jéem a bàyyi xel waa Bambey parce que lu mu mel ñoom la. Bàyyi xel Leuz Sow, ma loolu ma gën a naqari. Leuz bi ma ko woowee ne ko ndax yaa ngi dégg Wally, mu ne gëj naa koo dégg, xaw ma si lu mu ne, dama am lu ma métti. Ay ñoom mbene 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 day liggéey. Ñun ñu wër Wally ñëpp dañuy liggéey, soxlawuñ mooy Omaro.
Mbene mooy
Omaro.
Omaro.
Soxlawuñ yëfam.
Borom dibi bi.
Xoolal Maram Keroog bi ngay ñëwee nuñ def?
Ak mën a dibi. Ndeysaan, teral ñu.
Maram Mbaye dafa ñëw yóbbu leen si këram, si néegam, génne ay yëppam.
Teral nañu.
Yu mel noonu man dafa jar ñu koy bàyyi. Man waxuma sax pour man, parce que man xam naa ne man dam artiste laa. Te ki may roy bëgg naa ko bëgg boo xamante ni diñ na diñ boo xam rus naa sax toog si télé wala may
May si daal Wally li mu dem yow dem loolu moo la metti.
Waaw, ba tey mën naa nekk parce que Sénégal moom fu ne la ñuy gisee. Mais man Waxuma pour man.
Waxal dëgg rek.
Bàjjan, yoo xam nga ne waxuma pour man. Mais ñi nekk si ginnaaw doon ko jàppale. Émission yi ngeen di gis yëpp, ay vidéo du daw ci TikTok bi, Leuz Sow moo koy def, moom moo yor compte am, mais kooku da nga ko war a fonk. Même buñ sàccee sa téléphone nga lijjanti crédit woo ko ak loxo yoo mënti ne.
Mais est-ce que mën na leen a yóbbaale yéen ñëpp tamit? C'est ça le problème.
Waaw, mais ñun sax xam nga la mooy problème bi. Man waaye bu ma yóbbaale woon sax mën naa bañ a dem. Parce que man damaa yore sama place di liggéey. Mais problème bi mooy que ay nit boo commencé ak ñoom benn affaire ba muy commencé neex, maanaam jox leen cër bu ñu moom, respecté leen. Ba pare déglu leen parce que ñun lu baax lañ ko bëggal. Mais man sama gaale laa génn, nga fekk ko muy biir wala sam di dugg si taxi.
Nga wax ko lan?
Lu ma koy wax Wally gis ma moom ma gis ne waa léegi nag, ma ne ko léegi nag dama bëgg a dugg Dakar si affaire Bassirou bi rek génnaat. Ma ne ko mais Wally yow démb xanaa déggoo la sa staff bi wax? Mu ne non, damay dugg def playback, maa ngi ñëwaat léegi. Ma ne ko bu la neexee bu ñëwaat.
Yaa ko wax loolu?
Waaw.
Mais est-ce que nekkul dafa bëggoon a siiw def buzz rek, ndeysaan, gis kilifa gi?
Mais defal naa ko kilifa gi gis ko du noonu de.
Mais gis na ko kott ko daal di jooy.
Waaw, mais mënoon na ko gisee beneen gis boo xamante ni pas ay kott di jooy. Man tey su ma gisoon Mbaye Sy Ndiaye dama koy kott di jooy? Déedéet, damay toog waxtaan ak moom.
Mais ñëpp yemuñu tamit.
Boo ko bëggee ba gis ko, toogal waxtaan ak wax ko sa soxla, wax ko li nga bëgg, artiste nga, looy jooy.
Ngay jooy.
Mais peut-être foofu la ko tollu rek. Dafa yaakaar ne du gis lu mu sa gis Wally. Xam nga Wally dañoo bari tamit.
Loolu dëgg la. Wally mën nga, Wally nit gàddu ko daw ak moom rek la deful. Wally ay Sonko di jóge yëpp mooy loolu. Gàddu ko daw ak moom la nit deful ci Sénégal si Wally. Wally ay Wally nante la. Xam ne lépp nu mu demee. Wally du ngaaka. Déggoo ma de. Showbiz ngaaka du ko def. Bu fekkee ngaaka nga, da ngay bàyyi. Nit da ngay am reconnaissance, respecté sa ginnaaw, ñi nga xamante ñoom nga bàyyi ginnaaw. Parce que au trop tard, trop tard, allez boo gis am na retour. Te Bambey ñu am fulla ñoo fa dëkk de yow gaynde. Gars yi mu fekk lu mu wax Bambey gépp nag, parce que ma yoon nekku si keneen man. Mais ñi nga xamante ni daal si ñoom la débuté laay wax. Parce que wax si dëkk bi dafa naqari. Waaw.
Mais maa ngi dégg, D'accord, mais maa ngi dégg.
nga wax ñu yaakaar na ko yàqal wala dara. Mais ñi nga xam ne xam nañ sama diggante moom, xam nañ ne man soxorewu ma.
D'accord, mais maa ngi dégg bi mu ñëwee Dakar, dernier moment am na ñu la woo pour nga ñëw, waaye après yow ñëwoo parce que dafa bàyyi si, dafa bàyyi ba trop tard daal.
Waaw, parce que déggante nañ ma moom, mu ne ma léegi da ngay ñëw, boo ñëwee nga wàcc xaw ma restaurant la, xaw ma boulangerie, xaw ma lan, xaw ma pâtisserie. Mu ne ma boo ñëwee nga wàcc fa, nga woo xaw ma kan dina la jël si.
Bi mu koy wax, maanaam waxu ñàkk pexe la daal mu mel ne.
Ma ne ko man damay liggéey, man aw ma jot.
Mu ne la nga wàcce fan?
Pâtisserie la xaw ma boulangerie.
Di nga yéex a yegg fa nga jëm de.
Man dama amu jot sax.
Pâtisserie ci réew mi ak
Badiane, man amu jot badiane.
Mais pâtisserie bari na de.
Man damay tëgg chaque jour.
Mu ne nga woo kan mu jël si la.
Damaa xam. Naa ma boo ñëwee woo ko, bu ko defee mu jël si la.
Yow moom loo ko woo léegi moom?
Man badiane aar.
Waxu la moom nga woo ko mu jël si la, mu boole laa kaneen.
Waaw, parce que dafa xew.
Aca Wally nag.
Waaw, dafa xew.
Nga ne ko
Te ñun ñi tax mu xew dañoo war respecté nag. Keneen ku mu nekk si ay loxoom tamit da nga war a xalaat ne si ñun la jóge de.
Léegi loo ko
Te lu ñu def à tout moment mën na la ko def de. Lu ma koy wax, amul lu ma koy wax lu dul moom daal na gérer carrière am, nekk ci boppam. Comprendre nga? Te jéem a xalaat ñi si ginnaaw. Man moom bu ma xalaatee, bu ma xalaatul, maa ngi sama bopp.
D'accord.
Parce que moom li ko Yàlla def kenn mënu ko bañ, parce que Yàlla def na ko ba pare.
D'accord.
Na jéem a xool comme li ko buusee wax bi mu demee ci place am, ne ko boo defee li ngay def, delluwaat Bambey nga dem liggéey, parce que waa Bambey dañ laa fonk. Nga jéem a xalaat loolu te def ko, moo gën si moom. Man amul lu may soxoree ci moom. Fii nag Sénégal lu waay wax baax na. Mais man moom xam na, man xam naa.
D'accord, yow daal da nga bëgg a ber sa yoonu bopp comme moom ni mu beree yoonu boppam.
Man bi ma béree sama yoonu bopp yàgg na. Sa waay dafa maa fekk si affaire yi. Sa waay man maa ko doon may loxo, moom may ma loxo de. Moom mu doon wër naa ma nañ dem defi ji son, parce que man Bambey dañ maa xam, xam nañ man artiste laa. Wëruma ko de, moom moo ma doon wër. Te barke Serigne Touba Mbacke bi ma yaakaar, su ma damay topp benn artiste di la wër ndax buzz, kon boobaa ma bàyyi. Mais Yàlla benn loxo moo fi ne, muy Yàlla, moom mooy taal ñëpp.
D'accord.
Yàlla ni mu ko def suba mën na ma ko def.
D'accord Mbaye Sy, maa ngi dégg nga naan pour côté Adamo, lim def rafetlu woo ko, affaire ay keeb, ay lijjanti ay xaalis, parce que su doon yow doo ko def.
Non, xam nga lu tax su doon man du ma ko def?
Waaw, expliqué ma foofu, Adamo daf koy wayaan wala?
Adamo, ah, am na ñu may gis daal ñoo naan da koy wayaan loo, mais man xam nga mënu ma si côté boobu dara. Mais moom daal li ma la mën a wax moom bàjjan, xam lan la? Man loolu bu doon man du ma ko def. Xam nga du ma ko def? Benn moom Wally lay roy.
Mais Adamo daf ko yërëm rek.
Waaw, dëgg la, daf ko yërëm, te loolu tamit rafet na quoi, daf ko yërëm. Adamo bu ko neexee mu génn def lu ko sax, loolu rafet na. Mais Wally bu demee ba ñu sàcc téléphone am, ay roy Wally, nga ñëw boîte Wally ñu sàcc sa téléphone, mais ki ngay roy dafa diiñ. Man ki may roy man Mbaye Sy Ndiaye, mosoo kaa dégg su lu ñàkk fayda. Fan la Mbaye Sy doo ko dégg su lu ñàkk fayda. Comprendre nga? Lépp lu muy def lu am fulla la lay doon. Du wax sax, waxam bëriwul. Mbaye Sy man si kooku laay roy.
Moom tamit ci ki muy roy dafa am fulla, dafa am fayda.
Waaw, dafa waroon roy si kooku.
Ci ki muy roy dafa am fulla.
Ki mu doon roy noonu, am na benn méthode bu mu waroon jaar wala yoon bu mu waroon jaar, da koy gis-gis bu simple. Te boobaa ah yow faju, parce que Wally ku ne xam na ko, waaye xol bi dafa rëy.
Kon day forcé daal, moom da doon forcé.
Ah, noonu lañ ko mën a tuddee kay, forcé kay. Ah, kenn du forcé Wally. Waaye soo ko forcé doo ko gis. Da ngay jaar si yoon bi nga war a joo bi nga war a jaar.
Mais Indi na coow nag, indi na coow parce que Wally ku ci nekk yaa ngi génn ah di wax ne lan moo tax ñu lay jël ak Wally Bambey di la collagé ak Wally boobu doo morom moom yaa ko mën. Wally yi commencé nañu di jàppante ci seen biir.
Mais yeneen Wally yi moom, yeneen Wally yi ñoom su ma nekkoon maa ñoom sax duñ génn di wax. Xam lu tax? Parce que Wally Bambey da leen a suul benn. Ñaar, am na Wally bu ma génn dégg mu génn Bambey boo xam Bambey la dëkk, moom it di wax. Moom moo njëkk a nekk Wally Bambey, mais kenn xamu ko. Wally nekk Sénégal yi dañoo waroon di jox Wally mii, Wally Bambey mii àllarba, parce que moo tax ñu bëri ñoom ñëpp ñu feeñ. Bu ñu demee ba di leen invité télé ñoom, Wally boobu moo tax. Mais li ma la mën a xamal daal te bëriwul mooy Wally Seck dafa diiñ, te bu fekkee da nga koy roy da ngay diiñ, gëm sa bopp ba toog ak moom jot nga toog ak moom wax ko li nga bëgg, say projet mu defal la ko.
Am na ñu naan moom mu ngi génne mu ni Wally da ko xeeb parce que boobu nangu ko woon yëgal ci seen beeg yooyu, loolu man ko jàngatee.
Non. Mais seen Wally, seen yoonam de seen Wally moom seen bi dëgg la, mais nekkul moom mooy xool ko yéeg ko du yéeg.
Seen daf seen Wally nekkul marché Sandaga ba heure bu la neex dugg, heure bu la neex génn. Ah, fàtte Amady Badiane, ah moom moo yor seen bi wala seen Wally nekkul comme neex yéeg, comme neex génn. Bu yéeg jotee rek da nga yéeg gaynde. Ardo ay force na nekk si lu mu nekk, moom ñëpp bëgg nañ ko, dafa génn, am na sens boobu, ñëpp bëgg ko.
D'accord.
Comprendre nga mu nduroog Wally, loolu kenn du ko bañal. Loolu kenn du ko bañal, mais nay fàttaliku quoi, parce que moo gën.
D'accord.
Saar dafa gudd tànk.
D'accord. Prank bi nga xamante ni gars yi def nañ ko, ñu bari rafetlu wuñ ko, rawatina ak waa Bambey. Ah, ba ñenn ñi ngi génn di kaas, am na loo xam ne kenn du ko def doomu jullit. Yow noo ko gisee en tant que?
Prank boobu moom man rafetlu ma ko. Man boo seetloo Wally ku ko laal man ma jóg, parce que sama xol day sot, dama koy gëj a dégg Wally.
Mais Wally fàtte na leen nag tamit nag sa xol lu muy sotee.
Mais xam nga rek ànd bu yàgg bi ak dëkkuwaay, parce que ñun amul lu ñu Bambey, ñun Bambey la ñu am, te suñu fierté la ñun waa Bambey. Ñun amul lu ko sut, parce que Wally dafa génn Bambey da ngay dégg. Prank boobu rafetlu ma ko man. Man seexu naa man ba Mbaye si Ndiaye, man rafetlu ma ko benn yoon. Parce que loolu rafetul, loolu toroxal doomu aadama la. Te nit kenn du ko toroxal. Waaw, prank mën nga ko defee beneen méthode bu dul boobu. Nañ xoolaat seen liggéey bu baax a baax.
D'accord. Mais yow Maysi, bi Bamba bi Wally génnee ci lañ la xamee, yow ci lañ xamee Maysi Ndiaye numéro 2, or ko soo ko tuddee woon sa bopp sax deful woon buzz.
Dëgg la.
Kon Wally yóbbaale na la.
Bu baax, dama koy sant fu ma toll, maa yóbbaale, mais teew nit ki ba ànd ma nga wax ko dëgg. Voilà, wax nit ki dëgg nekkul day yàq ànd wala dara, dëgg dafa neex. Nit ki da nga koy wax dëgg ba pare ngeen àndaat xarit dëgg, da ngeen waxante dëgg. Comme su ma ko woowee du ma jël, amul sama temps, ma wax ko nii xañ na dina ko gis, ndax yéen seen lii international.
Le fait que waa Bambey naan Wally workat la, déggatuñ ko, xamatuñu ci li mu nekk, mu mel ne dafa ñibbi si Dakar.
Waa ah, mi ngi Dakar daal, xaw ma dafa ñibbisi, pour ma xam ba xam dafa ñibbisi ak ñibbisiwul moom mu tabaski si ba xam dina dellu si waatam déet, mais pour l'instant daal mi ngi Dakar. Loolu laa mën a wax. Waaw, mi ngi Dakar, ménagère am Ala Saw, waxuma ni sa waay ñibbi na wala ñibbiwul, xawma dara.
Mais dafa am ay yenn ménagère, dégg naa.
Waaw, dégg naa mu ne am na ménagère bu jigéen de.
Bu jigéen.
Waaw, bu jigéen bu nekk xaw ma fan kooku ma xam, man ménagère bi ma xam avant que dara di xew, Ala Saw la. Man moom laa xam, parce que moom moo doon dugal affaire yi, di génne code yi, di taal otom, sonn ci lool. Barke Serigne Touba, sonn ci trop. Man Yàlla rek moo tax may wax, waxuma pour leneen. Noonu la demee.
Kon Wally loo koy wax nii nii?
Li ma koy wax mooy mu jéem a reculer waat ñëw Bambey. Waaw, parce que fa la affaire bi commencé quoi, te ba muy commencé dafa am lu doorandoon. Waaw, bu fekkee dama ko yéene dara loo xamante ni lu bon la, Yàlla naa si jiitu man. Comprendre nga? Mais il faut que mu reculer waat ñëw Bambey pour mën a xoolaat quoi, waxtaan ak gars yi. Parce que fi mu jaar nii du foofu. Te war na ne il faut reculer pour mieux sauter déwén. Waaw, na reculer waat bu baax.
D'accord, gis nañ ko fi ñuy terminer mooy Abba ñu invité ko TFM. Mais daal dañoo bind ci commentaire yi ñu bëri ne dañoo téye baatam bi, te yéen nee ngeen ne jinne moo ko yee wayloo ko. Est-ce que tamit jinne su la yeelee wayloo la, sa baat dinañ ko téye?
Non, loolu dafa sonn, xam nga dafa sonn. Encadrement bi mu am Dakar, ay ndaanaan nag ñoo ko yore. Duma lu ma leen blâmer, parce que am na ay ku ci mel ni Seex Randaan, kooku ndaanaan la, parce que da koy jàppale. Gars yi dañ koy jàppale moom gaa, mais dafa sonn. Sonn bi mooy boutique bu mu dem day taxaw di way, te artiste bi def loolu. Non, nañu waxtaan quoi.
Mbaa da koy sàmbay Waxal.
mbayaan. Lu ma métti laay wax. Xaw ma ne Samba Mbayaan, comme Samba, mais loolu man neexuma ci moom, parce que dafa waroon am yoon bu mu waroon jaar, waroon am leneen lu ëpp lii mu am. Maanaam dama ko yéene woon leneen lu ëpp lii. Pourquoi pas Wally buy ñëw Bambey dawal oto indaale ko.
Boutique bu muy taxaw day lan?
Dama koy gis si boutique yi, si réseau bi muy way.
Day way rek moom.
Fallou buñ ko invité tey, suba ñu invité waat ko, te loolu ñi ko yor ñoo waroon bañ loolu. Même que ku ci bëgg sa buzz demaale sax nga bañ loolu, parce que Wally si ñun la commencé, am nañ droit wax ko lu ñu neex, parce que buñ koy xam di ko lijjanti boobu kenn lijjantiwu ko. Dañ bàyyi xel si loolu. Dafa sonn te ay way dafa miti, dina ma sa way ba palanke seen kaw nag, boobaa dinañ xam nu ñu koy lijjantee, te boobaa bu ko kenn indi.
Ah bon?
Dañ ko mën a gérer, waaw.
D'accord. Maysi Ndiaye, nee nga da nga am talent, ah.
Pire.
Yàgg nga taxaw ci programme yi ak loolu. Lan ngay tëjee?
Bi ma juddoo dafa yàggut, lamiñ bi seetul, jàpp leen. Bi ma juddoo dafa yàggut, lamiñ bi seetul. Xoolal ku doon liggéey na nga bàyyi, puus leen, Mbaye Si Njaay ñëw na, ku yëngal jamono, Mbaye Si Njaay yëngal jamono. Mbaye Si, sa baax gi dabu la, sa ris gi dabu la.
Ay.
Sa yaay la ko jàngal gaynde di dul muus, ñëwal ci man ma di la way fii, koo fi gënu gënu la.
Macha Allah, mi ngi noonu. Wally day way, yow da ngay taasu. Aca Wally, gesul Wally Bambey. Waa Bambey en tout cas mere nañ la lool lool, ndax koo ci wax rek danaan gëj naa koo dégg, yàgg na. Peut-être tamit Dakar dafa neex, xam nga Dakar dafa sedd ak climat bi.
Mais faa ma nuyu gars yi may jàppale.
Ah petit.
Damay ñëw.
Mi ngi noonu, aca bàyyi ko mu nuyoo.
Gars yi ma jàppale, parce que maa ngi nuyu Khadim Ndiaye mécanicien, ah. Di leen wax ne inauguration bi ngeen xaar ko, day waaj a inauguré place bi te maa koy tëgg, na ko ñëpp xaar. Yoro maa ngi koy nuyu, bi may ñëw gars yi dañu ma doon jox paas, yaa ma gën a xam, maa Aline. Di nuyu sama yaay nag bu baax, si moom laa waroon a njëkkee, ah.
Sama yaay Soda Mbow, maa ngi koy nuyu. Di nuyu maam Cheikh, maa moom ma jàngal métier. Ñoom Waali, sama gars yi nekk fii yëpp, maa leen nuyu.
Macha Allah.
Waaw, noonu la demee. Di nuyu waa kër ga yëpp, ñoom Mami Lo, maam Diarra, Pa Bongo.
Soo limee juum.
Sama soxna maa ngi koy nuyu, Fatou, di nuyu Diaba, ñu maire yi nekk kër ga yëpp, su ma limee damay juum, temps bi moo ma ko may. Di nuyu Ummi, sama rakk, mu ngi Bamako. Maa ngi nuyu ñëpp, waaw, jaajëf.
D'accord, su ko defee merci beaucoup, jaa ngeen jëf, à la prochaine fois, merci.
Ngir bokk ci vidéo yu am solo yi ñu leen jagleel, soo bëggee itam bépp actualité en temps réel, c'est très simple. Activer la cloche, nga bës ci bouton abonné ba noppi bësaat ci notification. Yomb na, gaaw na, yaa ngi ci biir Univers Info. S'informer devient une priorité.